Mbokki jullit yi, ñëwaat nañ ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni moom la daayira Muxaddamatul Xidma ji taxawee ci diirug weeru koor wi ci ndigalu Cheikh Mamadul Muntaka Bachir Mbacke, ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu sottal li nga xam ne ay naalam te ànd ko ak mboolem jullit yëpp. Tey jii nag daayira bi daloo fi kuréel bu am solo bu am solo boo xamante ni yaakaar naa ci li nga xam mooy yëngub daayira bi, ñoom itam ci yëngu-yëngu bu mel noonu rek lañ nekk. Muy lan? Muy yaatal xam-xam. Muy lan? Muy tasaare xam-xam. Muy lan? Muy dundalaat xam-xam. Muy lan? Ngir yaatal mbind mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko te ñun ñi xëy na amoon ci déggin boo xam ne ci arab rek lañ ko mën a dégg. Ñoom ñu mën ko yaatal ci anglais, mën ko yaatal ci français, mën ko yaatal ci yeneen làkk yoo xamante ni dinañ ko kii, muy association des écrivains Al Mouridiya. Mu am solo lool nga xamante ni doyoon na rek ñu ne kilifa gu mag gii muy Sëriñ Cheikhouna moo ko jiite wala mu bokk ci kuréel bi rek, loolu doyoon na sëkk. Nga xam ne yitteem ci xam-xam, yaakaar naa li ñu doon waxtaane tey da leen daal mooy himma. Moom dañ ci am himma lool bu am tolluwaay buñ ci toll. Tey jii nag ci yaatal gi nga xam ne daayira mu ngi koy def, muy yaatal leen ci ne leen kat yéen lii ñuy waxtaane seen wàll, seen cër la, kon ñëw leen ñu fekk si. Ñoom itam ñu fekk si thème bu am solo boo xamante ni mel na ni cër la boo xam ne dañ leen koo jagleel, muy wax ci mbindum Sëñ Tuubaa, ndax ci yooyu la ñuy yëngu. Day ki kuréel bi nag ëmb ay professeur, ay chercheur, ay universitaires yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi ci réew mi, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoom nag ñoo ñëwoon tey, sëñ Bamba Mbaye war a wax ci seen kaddu, ñoom ñu jébbal ko kaddu bi. Sëñ Bamba, yaakaar naa kuréel bi bu am solo la, bu yaatu ci ginnaaw la, bu am liggéey bu am solo boo xam ne mu ngi koy def, waaye itam ngeen lëkkaloo ak daayira Muxaddamatul Xidma, xam ne comme ñoom la Sëñ Tuubaa defal tawfeex ñu nekk ci barabam bi, te itam mbirum Sëñ Tuubaa rek ngeen di yaatal, ngeen ñëw ànd ak ñoom, ngeen jaxasoo lëkkaloo doon benn. Yan kaddu nga ciy wax?
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Allahumma salli ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa jaxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam si yéen a ngi bàyyi xel seen MK TV fii ci daay, fii ci jumaay Tuuba. Ñun nag ñu ngi wax ci kàddu Serigne Cheikh Mbacké Mountakha, moom mi nga xam ci mooy président association des écrivains de la Mouride, ak ci jooyin ji di suñu président d'honneur Serigne Babacar Khouma. Lii ngeen gis moom mooy association des écrivains de la Mouridiya, muy AEM, kuréel gi nga xam si dafa ŋànk ay bindkat ñuy bind ci yoonu Murid. Waaye yàlla def nag ñu ne ci biir réew mi, am ñu ne ci bitim réew, ñu koy ñuy bind ci kàllaama yu bëree bëri, kàllaama yu wute. Yàlla dafa def ni suñu diggante ak Muxaddamatul Xidma moom daanaka umpatul kenn ak rawdu mbooloo mi di Rawdu Rayaahin, ndax yàlla dafa def ni sëñ Mountakha Mbacké bañ taxawalee liggéey bi, gannaaw ba ñu boole sëñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre, comité d'organisation Magal Touba, sëñ bi daf ñoo jox ndigal ñu ànd ak waa Muxaddamatul Xidma liggéey bi. Liggéey boobu nag weesu lu dul wesaare njàngum Cheikh Khadim, comme ni nga ko waxee. Daanaka association moom mën naan ni muy doxee umpul kenn, ñun ni ñuy doxee ump leen, yéen ni ngeen di doxee ump ñu, ndax daanaka benn lan. Ndax sëñ bi ba mu ñu joxee ndigal, li njëkk a def mooy liggéey bu rëy rëy ci yoonu murit, muy liggéey xam-xam, di wesaare njàngaleem sëñ bi, di exposé ci bu Màggal Touba dikkee ñett fan yi jiitu, ba xëy na sax ba xëy suba sax sëñ bi day ñëw tëj liggéey bi. Loolu guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu koy ànd ak Muxaddamatul Xidma. Waaye du bàyyi, dañuy bàyyi bu bis ba rek, dañuy liggéey ay at yu bëree bëri, ndax waxtaan yi ñoo koy lalandoo fii ci biir jumaa ji la ñuy waxtaanee, fii la ñuy tënkee suñuy logo yi la ñuy boole mu doon benn, ñooy tënkandoo, ñooy nasandoo panel yi nga xam si waxtaan yi yëpp daanaka doo xàmmee waa AM ak waa Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin. Loolu nag mooy ñaan nga xam si Cheikhul Khadim da ko ñaanoon, ndax doon nax naa yaay rabbi yaj'al lil muridina ma'an fii xisnikal asim wa sam lañ maan. Kon mbooloo la Sëñ Tuubaa di ñaan, te mbooloo moomu moom lañu suñu borom defal. Ayam nag daanaka da cay am tawfiix, ndax mën naa ni boo nee rawdu wax Muxaddamatul Xidma, mbooloo moo xam dox na ay ati ati at ci yoonu murid. Ñun nag xëy na dañuy doogay judd rek, waaye tawfiix gi ñu am moom mooy boole gi ñu boole. Ñoom it xooluñu ndax ñii ay intellectuel ak ay tubaab la, nag dañoo gis murid gi, wax dëgg yàlla, gis taalibe gi, tatagal ñu. Buñ fi dikkee daanaka suñu lépp dara du manqué, ñuy ànd ak ñun liggéey bi. Wax dëgg yàlla ñu koy liggéey liggéey bu sell. Loolu nag daanaka umpul kenn. Li ci des nag mooy tawfeex gi ñuy defal. Weeru koor bu dikkee ñu fiy def waxtaan wu am solo, waaye dañuy boole suñuy invité d'honneur, boole ko ak ñeneen ñoo xam si heure bu ñu dikkee ñu ber nañu, moo xam benn ci ruu ñu déglu waxtaan wi, ñu bernde ci ay ci bakkan loo xam si jëm na sax ci wàllum ñam yi neex yi nga xam si xuma xuma yi moom xam naa ni tey ndogu nañ bu baax. Kon nag loolu sant yàlla la. Buñ dikkee wax dëgg yàlla ñu yaatal ñu. Bii nag su ma juul mooy ñaareelu yoon, ñu ñaan yàlla ñuy fekk ko ay déwén yu bëree bëri. Ñoom it wax dëgg yàlla kuréel gu organisé la goo xam si ñu mat a roy lan, ndax xëy na yemuñu ci defar yi sàppeek yor armée la, waaye dañ see boole liggéey yu rëy rëy, bokk na ci xam-xam ak yi demee noonu. Ñoom it dañu leen a jàppee ay écrivain, ndax yi fi tukkee ci ay kàddoog ay waxtaan yëpp dañ koy móol.
Yàlla def nañ ñoom yor nañ seen ñetti diwaan yoo xam si ñoom jox nañu ko, ñu yor nañ suñuy téere yu bari yoo xam si ñu ngi ak ñoom. Te yéene ji tàmbali la, waaye am nañ yéene mbooleem loo xam si dañ koy jëflante lu jar ci wàllum traduction ak loo xam si ñoom dañuy yittewoo mbind, AM pare na pour accompagner ñu. Nit wax dëgg Yàlla mbooleem loo xam si xëy na dañ ko yittewoo, ndax bañ amee ndigal ci sëñ bi rek daanaka yematul suñu bopp fenn. Moo tax bu bis bi dikkee wax dëgg Yàlla dañuy fexe ba ñëpp teew. Moo tax ba bañ jàppee suñu assemblée bi ñoom it ñu gën ñu koo yombalal, ndax ñaari dat yi xawoon naa bis doxoon na ci diggante bi. Loolu tamit sant la, ndax yéene ji moom mooy teew waxtaan bi, ñu gis mbooloo mi, ñu gën a xam ni Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahiin benn jëmm la. Loolu nag dañ ci sant bu baax kilifa gi sëñ Afia bu sa imam, waaye di sant tamit waa Rawdu Rayaahiin sëñ Abdou Mbacke Badawi, di sant sëñ Cheikh mi nga xam si mooy wax dëgg Yàlla moo ne suñu kanam, ndax ñetti kilifa yooyu yëpp benn la. Ku ci gis mbooloo mi daanaka gis nga sa morom. Daanaka man mii su ma fi ñëwee man képp rek bu ñu ma xoolee bët ayam lañ may xoolee, keneen ak keneen noonu lay ku ci am bis tamit ñu taxaw la, moo xam nga nekk fu sori ak fu jege. Kon kàddu yoo loo xam si mu ñu ko woon a ñàkk seede, loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex, yiw yi ngeen di sàkku suñu borom defal la ko, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bi moom ku engagé wu mënoo koo def, muy liggéey Muxaddamatul Xidma. Loolu nag ay kàddu yu ñu yóbbante woon la, daanaka lot nañ ci lool ci ndigalu sëñ Cheikh Amadou Bamba Mountakha ak suñu jëwriñ ji suñu baay bi di sëñ Babacar Xuma. Kon association des écrivains de la Mouridiyya AM mi ngi gën a yeesalaat wax dëgg Yàlla seen jokk ak liggéey bi nga xam si wax ni amuñu bunt ci yéen, lépp loo xam si yittewoo nga ci ñun rek, moo xam muy guddi ak bëccëg, ñun pare nañ bu jaaree fi mu war a jaar rek, buñ ci yégee liñ ci bëgg a dox lépp doon ko dox. Di ñaan suñu borom def jotaay gi mu yàgg doon ay jotaay yu bare bare. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, rafet na lool, kaddu yi rafet na. Daayira Muxaddamatul Xidma nag noonu lay taxawee, muy daa xam ne am ngeen solo lool ci dëkk bi, am solo ci liggéeyal Serigne Touba, te ñoom ñu nekk fi, kon nañuy war a yaatal. Yaatal googu nag moo tax ñu tàllal seen loxo, ngeen teg ci seen loxo ngir ñu ànd liggéey Serigne Touba. Yàlla nañ ko yàgg def te daje ca ngërëm sëñ bi. Dafa mel ni sëñ Mamadou Lamine Thioune, vous résumez en français quelques mots.
Salam alaikum wa rahmatullah. Donc, à l'issue de l'Assemblée générale ordinaire tenue ce 22 mars 2025 au complexe Cheikhoul Khadim, l'association des écrivains de la Mouridia vient de porter à sa tête et à l'unanimité Cheikhoul Khadim Mountakha Mbacké comme président, comme nouveau président, et donc qui a pris en fait, disons, les rênes de la dite entité, disons, au poste qui a laissé vacant donc par monsieur Babacar Khouma. Voilà, donc la présence de l'association des écrivains de la Mouridia dans l'enceinte de la grande mosquée de Touba ici se justifie simplement par, disons, le pacte de solidarité, un pacte de foi, bon, qui lie depuis belle lurette, en fait, l'association des écrivains de la Mouridia avec Moukhaddamatoul Khidma qui a à sa tête Serigne Afia Bousso. En fait, disons, cette présence aujourd'hui de l'association avec à sa tête son nouveau président Cheikh Ahmadou Bamba Mountakha Mbacké. Alors donc j'ai dit que aujourd'hui c'est un jour assez historique. Pourquoi? Parce que tout simplement, en fait, disons, alors c'est une date, disons, qui reste gravée, disons, dans la mémoire, disons, de la dite entité, composée d'intellectuels, composée donc de journalistes, de professeurs, bon, d'écrivains, etc., etc., etc. En tout cas, pour résumer tout simplement, la présence aujourd'hui de l'association des écrivains de la Mouridia, alors c'est justifié amplement aujourd'hui par ce pacte de solidarité, par ce pacte de foi qui lie une fois de plus les deux entités qui travaillent inlassablement pour Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké sous la houlette du khalife général des Mourides, Serigne Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké.
Machallah. Merci, merci, merci beaucoup. C'est très important. À la prochaine fois, Inch'Allah. Merci.
Machallah.